Mi ngi wax ci xéeféer yi. Xéeféer yi bu ñu duggee safara ndeysaanam dañuy mer, mere seen bopp. Am na ci sax moment bu ñu toll boo xam ne da nga gis koo xam day bëgg a rey boppam, waaye foofu kenn mënta dee. Summa laa yamuutu fiihaa wala yaxyaa. Yàlla nag ne leen ba ma yónnee sama yonantu yi ñi wàccee téere ci ñoom, ñi koy leen di jàngal, ngeen weddi leen, di leen xas, di wax wax ju bon, na ma leen meree woon moo gën a tar tey ni ngeen meree seen bopp. Su ko defee nag safara rek dootu leen génn. Te ñuy saalik na yow Yàlla rey nga ñu ñaari yoon, dundal nga ñu ñaari yoon, yaa ñu rayoon bañ nekkee suñ biiru yaaya, nekk nut fatu, yëguñu woon dara, dee nañ. Su ko defee ñi génn fa dund ci àdduna ba jeexal nga rayaat ñu. Yaa ngi ni tamit dundal nga ñu ñaari yoon, yaa ñu dundaloon ci àdduna, nga jàllal bi ko tamit dundalaat ñu fii ci barsax, dund bay continuer ba ëllëg ca loosuma yi ca safara mbaa ci aljana. Waaye boo koy détaillé ray yi dana mat ñaar, mais dund yi dana mat ñeent. Ndax dund ak gi nga dund ci sa biiru yaay, dund mu yóbbuwaale dund ak àdduna gi, dund gi nga dund ci barsax, dund gi ngay dund ëllëg ci àllaaxira, dund gi ngay dugg ci dund ëllëg ci aljana. Waaye ñoom ñu tudd ñaar yi rek, bàyyi ñaar ya ca des. Moo tax mu ne inna lazina ndaal ña nga xam ne kafaroo weddi nañ, yu naa daw na def na xoo leen mu baxee ko ci wàllu malaaka ya, ne leen la maqtulaahi sànjam Yàlla ci yéen akbaru moo gën a màgg min maqtikum ci seen ak sànj anfusakum seen bopp. Ne leen Yàlla sànjee istudaawna waxtu wa leen ni xoo ilal imaani jëmee leen ci gëm Yàlla, fa takfuruuna ngeen weddi. Ba leen Yàlla yónnee yonantu yi ñi leen di xoo jëmee leen ci ngëm ngeen weddi, na leen Yàlla sànjee moo gën a tar tey ba ngeen duggee safara ni ngeen sànjee seen bopp. Xaaloo ñiy wax nag di saalik ne rabbana yow suñ borom, amattanaa rey nga ñu isnatayni ñaari rey, rey nga ñu ba ñu nekkee toqantal mëniyu, rey nga ñu ba suñ diir jeexee ci àdduna. Wa ahyaytanaa dundal nga ñu ba tey isnatayni ñaari dundal, dundal gu njëkk gi ci àdduna ak dundal ak ñaareel gi ci barsaq. Ñun de faxtaraf naa d'accord nañ bi zunuubinaa suñ bàkkaar yi. Liñ bëgg kay mooy delluwaat rek man koo mën a jëf-jëf ju baax. Ñiy laaj nag fa hal min sabilin ndax xam na wenn yoon ilaa xurujin jëm ci génn, ndax mën nañoo génn safara delluwaat ci àdduna? Yàlla ne déedéet, génn mënta amati abadal abidina, dootu leen génnati mukk. Zalikum mbugal mooma seen bi annahu ci sababu naka moom ci àdduna, ida du'a ndeem xooyeef na laahu Yàlla wahdahu mbir mu muy kenn, suñu wéetalee Yàlla rek kafartum ngeen weddi. Wa in yushrak ndeem bokkaaleef na bihi ci Yàlla tu'minoo ngeen dëggal. Kon nag fal xukumu atte tey ci mbugal lillahi aji sax la ñeel Yàlla al ali Yàlla may aji not ci mbindeefam yi, alkabir Yàlla may aji màgg de, dootu leen génnati. Yàlla moomu huwa moom la di mooy buur ba nga xam ne yurikum dana wan leen ayaatihi ay kaawteefam. Bokk na ci way nasilu muy wàccee lakum ñeel ne samaa yi ci niir yi risqan taw. Wa maa yatazakkaru du waaru illa man yunib la du kuy dellu ca Yàlla. Fa doxoo jaamu leen laaha Yàlla muxlisiina mbir mi ngeen way sellal jaamu ga lahoo ñeel ko diina diina ji. Walaw kariha doonte sib na seen sellal gi kaafiruna xéeféer yi tamit yéen sellal leen rek. Kon ayaat yaa ngi noonu ak saali gi xéeféer yaak ëllëg fa ñuy mujj, te booba saalik du fa amati njariñ. Yow mi may déglu yaa ngi fii di dund deexagoo, soo bëggee mucc ci kàddu yi bàyyil bokkaale boo ca neexee. Boo muccee ci bokkaale góorgóorlul ci topp Yàlla, dooree ko ci di julli waxtu ya ca mbooloo ma ànd ak laab ga. Na nga jël sa làmmiñ wi nga ñoŋel ko ci deray gor ñi. La nga nar a wax lu bon nga remplacer ko jàng alquran, du xewi du sàppi te mënoo koo jeexal. Def ko istighfar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. Bu la Yàlla defee sa loxo jot sa gannaaw lum tuuti tuuti dimbalal koo tene. Soo amee sa kartan dimbale ci ña la kartan loon ba nga mën a gudd dara, say waajur yi, sa mbokk yi demeet, soo lëgee nga bokk ci ne dem aljana. Waaye bu safaan ba amee rek da nga réccu wax lii.